Nee na waxtu wi dafa xat ndax tamit si jot na, te li mu waroon a wax lépp Serigne Cheikh wax na ko. Nee na kon bi muy ñëw mi ngi ànd ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo doon wax ci aw turam ak ci làmmiñam, ànd ak Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune dëkk bi, ànd ak Serigne As Jaxate, te ñun ñëpp xam nañ diggam ak sëriñ bi. Nee na kon liñ ciy dolli rek mooy lii sëriñ bi joxe. Sëriñ bi dafay wax ni lépp loo xam ne njistal dugg na ca wala àdduna dugg ca, moom Sëriñ Muntaxa noppi na ca loola. Loolu moo tax Sëriñ Basiiru wax na jërut filmé, ndax alal jépp sëriñ bee ko moom, te it xam na ne séentuwu leen ci moom alal, ndax ak ñaan ngeen di séentu ci moom. Waaye nag nee na alal jii nag moom ab caabi rek la boo xam ne da leen di ubbil buntu rek. Kon nag mu wane it aw yoon ngir xam ne li lislaam santaane ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, akuk taalibe ak mbokkum taalibeem, lu ca waay tanee moromam ja lu ne na ko ko dimbalee, ndax dana tax mu woyof ci moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Bu ko defee kon Sëriñ Basiiru nee na sëriñ bi jox na ko limu 100 million ngir mu andi leen, ngeen dimbali kooku, barkeeloo ko. Te loolu ku ne xam na ne bu sembee sembu bee ak li ci kanam moom, bu yëkkatee loolu xolam ak yéeneem ëpp na loolu lépp. Kon 100 milliard sax tuuti na ci moom. Bu sañoon kenn ku ne day xam, dañuy xam la nga am, mu fulal la ko 100 yoon jox la ko. Waaye barkeel rek am solo. Barkeel nag mooy dugg ci lii mu leen jox, te moo leen di wottalal lu ëpp li ngeen yàq. Kon loolu rek la Sëriñ Bassirou waxoon nañ leen ko jottali. Ñu bokk sant Yàlla, bokk gërëm.